Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Yow tey dama ñëw fekk si fi nga xamante ne ni koo xam ne sama père la, muy ko ñu ko xam muy Fouta Seras, muy koo xamante ne ni yaakaar naa ni kenn dootu ko laam-laamee ci réew mi, waaye kenn dootu ko laam-laamee digganteem ak Farba Ngom, ànd bi rafet bi ñu ànd, waaye tamit kenn dootu ko laam-laamee tamit si li nga xamante ne ni mooy taxawaay bi nga xam ne moom am na ko ci daal di mbër yi. Moom Fouta du ma def jox nuyoo rek ñu daal di xuus si li nga xam ne mooy waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant, maa lay gërëm fils, di gërëm ñëpp vraiment, di gërëm Sénégal yëpp, di gërëm réew mi yëpp, ñu am jàmm, ñu nekk si jàmm, Sénégal nekk si jàmm, vraiment di kontaan si yow. Déplacement bi nga ñëw seet si ma, vraiment fierté la, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli, dëgëral voix yi, defar lépp. Merci beaucoup encore.
Ñu gis ni nga daan gis ñaan la gis ngay ki sa xarit sa wóolare muy Farba Ngom, ngeen daan ànd yéen ñaar.
Waaw, mooy ba tey léegi mën a ànd ak moom, muy suma grand frère la, mooy sama lépp. Tey bu ma xamee président Macky Sall ak première dame service de Sénégal ak grâce de moom la moo tax ma xam leen vraiment. Farba la parce que ñoo bokk ndey ak baay laa mun a am depuis parents yi la moo ñu boole suñu parents yi, moo tax ñu xamante am lépp vraiment, ñu yàgg maamam ba def na ay 30 ans, 35 ans presque. Vraiment muy sama lépp, muy sama grand frère, muy sama lépp, muy sama waxtaanukaay, muy sama lépp daal, muy nit ku baax et puis ku am yëg-yëg si doomu aadama ak ku mun nitam la vraiment, am kóllëre ak ku jàppale ndaw ñi la, jàppale ñëpp, jàppale président Macky Sall la, muy jàmbaar ci réew mi.
Ñu gis ni da nga naan jàppale ay mbër yu bëri, yaakaar naa ni lamb yu bëri fi la la fekk ci ginnaaw, champion yu bëri, tàkkusaan yi mag yu bëri daan ko bëree. Ñu jëm si bis boo xamante ni nii yaakaar naa ni muy le 5 novembre, diggante Ama Baldé ak Modou Lo, coow li bëri yoolu, te yaakaar naa ni daan nga ànd ak ku ci mel ni ay magam wala ay nijaayam.
Waaw, Zil ñoo foo la bu ñu am 12 ans, maag Zil Belde ñoo ànd ak ñoom baxaaw, ñoo foo def loolu lépp bu nekk tout tànk, muy Zil, muy jàmbaar, muy guerrier, muy ko mun bëre, muy nekk jàmbaar. Kon bu yore ko mel ne Ama Baldé, dafa war a mën a ñeme, dafa war a mën a bëre. Ñu ko ànd ak ñun xam nañ seen jamono bi ne fii ku fi def 30 ans et quelque diggante Pikine ak Seras, ku fa mënul bëre, mënul boxe amul. Ñun mosuñ dugg salle boxe. Kon kuñ caqal ñu nga takk gant, nga takk gant, da nga yaakaar ñoo dàq boxe Sénégal yëpp, te kenn mosu jàng boxe, ñun jànguñu boxe. Kon buñ takkee gant rek, buñ wëccee yor xam ne kuñ takk gant jàng boxe ñoo dàq boxe te ñoo dàq bëre. Voilà, xam nañ loolu la Zil tàggat na ko si loolu. Ama il est boy, il est sérieux, boobu mën a bëre, am ful ak jom, waxee leen da koy jëli, da koy jëli, te gëm na loolu. Am na mbër yu bëri bu ñu ko jëlee avance am, gars yi ne def mu ne moo dem jëlee leen ma avance bi, mu dem jëli avance bi, Yàlla may ko si ndam. Voilà, te muy jàmbaar nag.
Muy bëreeg Modou Lo, ñu bëri ne Modou Lo moo ko daa xeex, te seen biir wax dégg nga ni yéen ko leen takkal daa jàngale boxe fen te ko leen takkal gant yéen nga te Modou Lo gis nañ koo xamante ni mbër la moo xamante ni day xeex, day daal di bëre, te xeex bi xeex bu sax lay daal di xeex.
Waaw, noonu la, ku nekk rek la tollool da nga koy def. Mu lay le champion, jàmbaar la, guerrier dëgg la vraiment. Nit bu wax deful dara, def na fi dara. Jàmbaar la, guerrier la, mun na bëre, mun na boxe. Kon dafa def rek ndaanaan jóge si kër ndaanaan, mu jóge si ay ndaanaan yar ko, ay mag yar ko, ay jàmbaar waa Pikine yëpp yar ko. Te Pikine koo xam Pikine ndaanaan la fa nekkee, ay bëri ko dafa nekk, ay jàmbaar dafa nekk, te duñu arrière. Bu nekkee Pikine rek bëre, kenn dàqu leen ko. Dafa nekk ndaanaan nag, mu nekk booy boo xam ne mën na bëre, sérieux na, te incha Allah ñi am nañ ci moom yaakaar, Pikine ñi am nañ ci moom yaakaar, te incha Allah gars yi dañuy ëmb ko. Incha Allah le 5 lay nekk, xam le 5 novembre, incha Allah dinañ gis ko joxal mosoo gis boobu dañ génne lu rafet. Dafa bëgg a delloo njukkal drapeau bi roi des arènes, da ko bëgg a delloo Pikine. Incha Allah rek Yàlla mën na def loolu, te Yàlla na ko Yàlla defal loolu.
Combat bi nii si dayo ju combat bi toll, dayo combat bi doo ko boo déggee combat bi dayo gi mu toll nii, amul benn combat boo xam ne dina la ko jox bu musaana am ci seeni jamono.
Non, xam nga combat yi vraiment dama ne suñu jamono toll na combat yoo xam combat bu nekk nekk na. Kon combat yi xale yi léegi jamono yi bokkul jamono yi combat yi. Kon léegi xale yi dañuy bëri supporter, bëri lépp, te am nañ fulla, am nañ fayda ak jom pour day amaat ni combat day yomb. Combat bi mu digal moom rek mooy combat am premier combat moo ak Balla Gaye. Gis combat bi ni ñu bëree ne combat bi noonu lay directé comme noonu la rek. Ama moom combat bi moom ñu xool diggante ak Balla Gaye ak Modou Lo, loolu la war a bëree combat bi jeex.
Noonu la ko war a bëree,
Waaw, bu nekk man maa koy digal man combat bi noonu la ko war a bëree.
noonu la ko war a bëree.
Waaw, bu ko bëree rek du ma ko may dara te du ma ko may benn benn, déedéet. Dama koy arnaque siif ko, jël ko yóbbu ko dem tànn ko fële. Affaire yoonu arnaque la, lamb yi arnaque moo tax nga daan Modou Lo. Boo ko arnaque benn benn doo ko mën a daan.
Mais arnaque mooy daan Modou Lo, mais est-ce que tamit bis boobu tamit Ama Baldé bu ñëwee mama ci kaw Modou Lo tamit ak Modou Lo tamit ndaanaan gi mu nekk?
Non, kooku li ñu Yàlla boo ko arnaque doo ko daan. Man maa ko wax, kan ku koy benn benn ak Modou Lo doo daan Modou Lo. Bu da nga tegg une deux deux doo ko daan. Mu ne dama ko ñëwee, dama ko xam, dama ko expliqué, dama yàgg si làmb 35 ans, dama doon uuf may jooy. Lu mu wax làmb ki mënu kaa dindi. Benn benn daanu Modou Lo.
Benn benn
Ëpp ñu kenn ëpp ko sañ-sañ. Dañuy wax làmb rek, ëpp ñu ko sañ-sañ làmb ji, dàq ñu ko bëri, ëpp ñu ko sañ-sañ. Kii da ngay mel ne Balla Gaye ne xëb na përëb, nga xëb ko arnaque ko, li ñu ko yóbbu fële, fekk boo ko arnaqueul nga ne da ngay xaar benn benn doo ko mos a daan. Voilà, lu leer laa expliqué, te am na saay-saay bëri, il faut gars yi xam loolu si moom, voilà.
am na sax. Mais gis nga yaakaar naa ni coow li bari loolu.
Yaakaar naa ne Jules Baldé war a ngemb Ama mu ñëw, waa Parcelles wala ngemb Modou Lo mu ñëw ci jamono. Mais est-ce que Pikine ak Parcelles dunu mos nañ am dër bu mel nii, combat bu mel nii?
Amagul, ñu ngi doog am combat mu mel ni dër bu mel ni ñu ngi koy doog am, ñoo xam ne lu sax Pikine xam nañ ko, Parcelles xam nañ ko, Sénégal xam na ko, amateurs yi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Làmb ji fi gaaw amaat. Làmb fulla ak fayda ak jom moo koy daan ak entraîne, tëdd nelaw, xam ne li ñu ma jox lii dama ko war a jël, dama ko war a siif indi ko. Te ay mbooloo nekk sama ginnaaw, non violence nga ne si ku nekk na ci si borom, bu leen xeex, bu leen xuloo, maag yow kese biir làmb ji ñooy des. Loolu fulla ak fayda, ñoom ñaar ñooy des biir làmb ji. Yaa ngi dégg boobaa ngeen Ama xam ne mu munee mun la am mu munee. Kon ay xale Pikine bi boobu ndaanaan la, xale màgg na de, dina wax leer. Te booy combat da ko gënal lépp, da ko jaral lépp. Kese du roi des arènes moo tax mu jël combat, da ko gënal lépp. Combat dafa am fu mu mën a yóbbuwaat, du roi des arènes kese. Dafa gën.
Mais Ama bu ñëwee ci combat bi nii, ñëwee ci fuddu, ñëwee ci Pikine, ñëwee ci fuddu, comme gis nañ ne digganteem ak ki nga xamante mooy Gouye Gui dafay ñëw ak fuddu la si ñëwee, ñëwee ceeg mer, digganteem ak Nes moom ñëwee seeg Nes, te ñaari combat bi daal koy ñàkk. Moo ñëw Modou Lo, est-ce que bu ñëwee noonu?
Xam nga nit bu nekkee xale fëgg lay boobu xale la xamul dara, expérience zéro la amoon, muy bëri ñooñu ñëpp nga wax, muy bëri nees zéro, muy bëri guy gi boobu xel bi ñëwagul. Tey xel bi macha Allah ñëw na, entraîné na, xam na li mu njëriñ te liir na làmb yooyu yëpp, liir na ko, xam ne lu mu ko yóbbu woon ak fu mu ko delloosi. Kon tey moom war na def loo xam ne contact boo xam ne war na bëri loo xam ne da koy bëril Pikine yëpp, génne yëpp yëpp, da koy bëri ay magam. Te victoire rek moo ko mën a arrangé waa Pikine yëpp. Te victoire bi loolu gëm, loolu dafa nag moom da koy gëm te da koy jëli. Dégg nga, bu ñu ko booleeg Malick Niang, dañ Malick Niang da lay rey, bu ñu ko booleeg Tapha Tine da koy rey. Dafa moom loolu moo ko jëlee boppam en charge. Kenn jëlu combat, ñaari combat yu métti moo ko jëli gagné ko, te combat bi kenn jëlu ko, moo ko jëlee boppam. Kon am na fu mu teg boppam te am lu wóolu na boppam te gëm na boppam. Lu des li moom incha Allah rabbi da koy mottali ak jàmm ak sàmm, jox gaa yi victoire bi Pikine, gaa yi kontaan waaw.
Ngay kontaan. Moment yi bëri ñu ngi naan ay Ama parewul, Ama mystiquement, Ama moo gën a mu dañ ko Modou Lo gën a pare mystiquement, moo gën a pare physiquement nga.
Xam nga Baboy ren bëre nga gëm ne moom mosu gëm mystique sax am na. Baboy bu ñu bëre yow day ñëw siif la jël la. Léegi Baboy mosoo dégg Baboy jàpp ñu ko sëriñ de. Gis nga léeg-léeg boo ko def sa bopp ba mu ëpp gàllaaj, boo ko defee sa bopp lépp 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 da nga yàq sa bopp lépp. Entraînement moo gën a wóor, tëdd nelaw moo gën a wóor, contact moo gën a wóor. Et puis bu am bu nekk mystique mooy daan, Double Less du bàyyi làmb, Tyson du bàyyi làmb, Double Less du bàyyi, Falaye Baldé ñëpp duñu bàyyi làmb. Mystique daanu nit bu nekk loolu mystique dañuy continuer bëre. Tapha Gueye du bàyyi bëre, Mbaye Gueye du bàyyi bëre, ñeneen duñu bàyyi bëre, Fodé Doussouba duñu bàyyi bëre. Mystique taxul nga daan, boo amee mystique ma am mystique ma la dool dama lay daan. Il faut gars yi calculer mystique boo ko def sa bopp ba mu ëpp. Mystique kenn du ko def sa xel ba mu bopp. Il faut nga mën football yi ngay mystique mystique boo mën football koy gagné. Man boo amee 70 ans ma bëri xale bu ndaw lu am mystique mystique xale bu am mystique damay daan. Dañu xool dañ il faut ñu gëstu bu ñu fàtte seen borom mu fi nekk. Ba teg leen si mystique, bul teg leen si mystique. Ama mënul teg ay boppam yëpp mystique, bu nekkee mystique du jar mu entraîné. Loolu la bu nekkee mystique kese mu entraîné. Il faut nga entraîné am doole am lépp ba soog si boole lépp mystique du ñàkk. Kon bul def lépp mystique, bu nekkoon mystique man la mbëri mag mag yi duñ bàyyi lamb ay 100 millions 200 millions duñ ko bàyyi. Lu dëgg kon Tapha Gueye toog fee bàyyi lamb, Tyson bàyyi, Yékini bàyyi, kon ñoom duñ bàyyi lamb. Du mystique ma leen bàyyi loo, ñàkk doole ji Yàlla bi jeex na, xale yi nekkaat fi. Lu dëgg kon xale yi dañuy màgg, màgg nañu, dañuy bëgg dara. Nga mën na combat bi incha Allah Ama def bakkanam. Modou xam loolu te da koy jëfee, te xam na ko da koy jëfee, te moom lay tëddaale, moom lay nelawaale, moom lay yeewaale. Xam na lu mu bàyyi Pikine, ah xam na am na fu la Modou Lo teg, gis nañ ko. Kon loolu dañ koy faj, faj bi moom fulla ak fayda ak jom, demul ak mer de, fulla ak fayda ak jom. Nee na arnaque lamb ji arnaque moo ko yor. Waaw, du kesaay benn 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 déedéet, loolu ku ko def Modou Lo gaaw daan, man maa ko wax man.
Yaakaar naa ne liir ngeen Modou Lo ci ay combat yi muy bëree, gis ngeen ni muy bëree Modou Lo.
Man combat yi dama lamb sax ma gëj naa ko seetaan, vraiment gëj naa seetaan lamb. Man sax lamb sax seetaan du ma ko. Léegi sama lamb mooy sama xarit, sama nag, sama kër mooy sama lamb, ñëpp xamee nañ ma loolu. Waaw nag boo amee mbër moo woowee mu am ba jox ko may ko dimbali ko, man gëj naa seetaan lamb vraiment. Léegi sama lamb mooy sama njaboot ak sama marché bi mooy sama lamb, bu nekk jaar na ak lamb. Dama lay wax nag lu mu nekk si lamb logique bi ma wax lay dinaa la waat fa laa toll léegi.
Mais maanaam ñu bu ñëwee ci logique lamb comme ni nga koy waxee saa su ne nga am na, mais Ama Baldé di bëre combat capital, yaag Jules Baldé am ngeen sekk ngeen lu ne, ànd fu ne nga ànd ak waa Pikine lu ne, ànd ak ñoom fu ne. Mais combat bii nii bu leen si approché, bu soxla si nga am sa soutien, mais war ngeen ci ñëw gis nañ war nañoo war ma gis yi lépp ngeen génn comme ni ko Parcelles defee.
Non dama ne bu ma si woowul sax man, xam man bu ma si woowul man dama moom sama part dama koy jël, xaaral ma ne si ñoom. Dama juddoo Gunaas, yaroo Pikine, yaroo dëgg dem Pikine ak Seras bi mag si Zil bu ñu am 12 ans la ñu Zil Baldé, ñëpp xam ne sama diggante maa moom. Kon moom moo amee lenn maa ko moom, sama affaire bopp la. Zil lu mu yor maa ko moom, lu mu yor moo ko moom. Kon ñun ñu fowandoo def loolu lépp, kenn mënuñu xàjjale. Ñun mosuñu xeex, mosuñu xuloo, dañuy xel kenn bëgg a néewal kenn ki doole ñu sot ko. Ñun ñoo doon demee.
Kon Jules lu ma si am dama si takk rëpp, du ma si nëbbu tey, du ma si nëbbu ëllëg. Fu si mënti nekk man maa ngi si man Ama Baldé, Jules moo tax ma xamante ak moom, te Jules ñoo magandoo fowandoo, ma yoroo Pikine, yoroo Gunaas, yoroo Seras. Kon lu nekk maa ngi Jules def nañ ko, ñëpp xam nañ loolu. Kon loogu nag boobaa combat bi suñu combat la ñu ñëpp. Pikine, Guédiawaye, ñoom ñëpp lañ si war a jàpp, xam ne combat bi seen combat la. Nga xam ne ba Ama mooy bëre, ngeen jàpp bu baax te nit ku nekk am tax nga jàpp ko. Waaw, nañ teg seen bakkan waa Gunaas waa Seras tey ñu bëri préparé combat di si pare, te incha Allah dañ dagg seen billet seetaan yi wala ñu dox dem seetaan làmb ju làmb ju leen ñor la. Waaw, Ama la, Ama la.
Looy wax supporters yi nga xamante ne nii ñoo war a ñëw si bis ba? Yaakaar naa ne Ama war a recevoir Modou Lo, yaakaar naa ni Pikine moo war a dalal Guédiawaye, moo war a dalal Parcelles.
Wax nañ leen pare, ñu ngi koy fa noonu si pare nañ làmb ji pour ne non violence. Ama wax na si nee leen bu kenn violence, kon bu ñu waa Parcelles gën a gore, Ama wax leen ko, ñu wax nañ bu ñu leen gën a gore na ngeen ñëw ak foo ak dal, ngeen teeru leen, boo ñëwee nga mel leen ndox mu sedd ñi naan seen xol sedd guy, ñu bëreeg fulla ak fayda ak jom, ngeen am ndam li nga yóbbu ko Pikine, ngeen dem seeti moom la waxtaan ak moom, ngeen àdduna noonu la, kuy bëree daan, kuy bëree ñàkk. Kon loolu mooy àdduna, dañ foo ree, yéen mayante ay millions indi leen bu nekkoon seen sox ngeen foo ree, boo leen bëree nekk keneen ki dem keneen ki toog waxtaan. Kon yéen fi nekk seen biir mbërum lamb, yéen mayeen seen biir, yéen loo violence yéen ko war a tere, boo leen violence yéen ñàkk lamb ji ëllëg yi aj sa mbër ci amul benn sens, mbër mu toog bëriwul amul njëriñ. Te yéen loolu man dama may mbër bi supporter du ko may dara, benn supporter dañ ko may seen supporter leen koy mayee, ngeen dem sangu ba set, ngeen def ñu doon def di seetaan lamb, sangu ba set, yére yu rafet, xeeñ parfum bu ngeen neex, taxaw si lamb seetaan suñ mbër bu ñu ko daanee ñibbi, ba suñ mbër daanee ñibbi, te duñu non violence. Kon non violence lamb ji lañuy ñaan Yàlla, ñoom ñi ay doomu Sénégal yi la, loolu la ñuy ñaan Yàlla, non violence la ñuy ñaan man.
Non violence ngay ñaan Yàlla. Yaakaar naa mbokk kii mooy Fouta, yaakaar naa ne mu nekk koo xamante ne nii marqué empreinte am fee sa Gunaas ci Pikine sax laay wax ak département de Guédiawaye bi yëpp, mu am na taxawaay boo xam ne moom la fa taxawee. Gis na mbër yu bëri nga am affinité ak ñoom, si mbër yu bëri ay Alioune Seye 2, ay Caatu Waalo, mbër yooyu yëpp nga am affinité ak ñoom, ñu daal lay déggal.
Si nga ñooñu dañu bokk benn deret booy yooyu, dama ne man ku juddoo Gunaas yaroo Gunaas rek ñoo bokk ndey ak baay. Dama ne ko sama sag roi des arènes day juddoo Gunaas, ku dàq bëre day juddoo Gunaas, ku dàq nekk ministre mu ni jàng dàq jàng daa nga jàng Alxuraan jàng nekk ministre, bu nekkoon sama saw Gunaas lay yeewoo, foofu laa yeewoo. Bu nekkoon sama saw ku dàq jàng Sénégal ñi moo dàq Alxuraan moo dàq lépp day yeewoo Gunaas. Man loolu mooy sama rêve à Gunaas, ñu am jàmm Sénégal yi, Gunaas am jàmm nañu, ay jàmbaar lañu, ay bañkat lañu. Te mbër yooyu nga ay boy ndaanaan lañu, ñoom Alioune Seye, ñoom Alioune Seye jàmbaar lañu, ñoom Thiat Waalo ay jàmbaar lañu. En tout cas daal ñu Abdou Diouf, ñoom ñëpp daal boo limee ak sama xarit Liiru Jaan mu ngi foofu mooy seen mag, ñoom Balla booy yëpp daal ay jàmbaar, boo limee di nga ju am na mbër yoo ay ndaanaan lañu, mënuma lim booy yëpp. Waaw, gis nga seen booy ñëpp ay ndaanaan lañu, ñoom booy macc ay jàmbaar lañu, ñoom booy dund ñu ngi foofu ay jàmbaar lañu. Di nuyu ñëpp ak booy ñaa deux ngi foofu. Kon bu ma limee dinaa jiw nga xam ne est Gunaas man moom laa am, moom laay foowee, moom laay tiitaro, mooy sama lépp. Bu may xëy man Gunaas laa tax may xëy, te ñoo tax may liggéey, may right, may fight suma koñ nekk comme États-Unis loolu laa soxla, mu nekk comme Allemagne voilà, non violence sama koñ ay jàmbaar fa nekk, vraiment ay jàmbaar faq tëgg fa nekk.
Ñu ngi lay jaajëfal.